Asalaamaaleykum internet yi, ñuy nañ leen jaar leen, ñu ñëw ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Laataa ñuy ñëw ci yaatal gi nag, dañuy ñaan képp kuy gan ci page bi te abonné ko, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi, ndax lu ñu dugal rek nga bokk ca ñu koy njëkk a gis. Ñu ñëw ci yaatal gi ak Mbaye Niang, l'attaquant international sénégalais bi nga xamante ne ñu ngi leen doon wax jamono yi passé, moom ak club bi di Auxerre waxtaan nañ ba juboo ci ay kàddu. Jamono yi nag fa daanaka lépp yemb na, ndax photo woowu ngeen gis Mbaye Niang la, te jamono yi ma nga foofee ca Auxerre. Lam fa wut nag mooy def visite médicale, bu lépp yembee mu xaati fa contrat bu tolloog ci 2 at. Kon jamono yi mën nañoo wax Mbaye Niang dina doxal ci club boobu di Auxerre ci saison bi ñu nekk. Également Idrissa Gana Gueye moom mook Everton trouvé nañ accord, jamono yi waxtaan nañ ba d'accord ci ay kàddu. Idrissa Gana Gueye nag jamono yi passé waa Everton ñi ngi ko doon bëgg, wante bëggu doon jógee ci club bi ni Paris Saint-Germain, la bëggoon toog fa doxal fa, wante bi mu xamee ni waa Paris continue ci moom te wan nañ ko jamono yi nag waxtaan nag waa Everton ba dëppoo nañ ci ay kàddu. La ca des rek mooy mu dem fële ca Everton, muy ancien club am, xaatimaat fa contrat. Donc nag loolu nag média moom moo ko xamle, bu retournement de situation amul daal, Idrissa Gana Gueye dina xaatim contrat ak ancien club am bi di Everton. Gars yi, ñu jàll ci Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr mi nga xamante ni Leeds United jamono yi moom moo ko bëgg ba ñi ngi waxtaan ba mbir mi ngi avancé bu baax a baax. Mais actuellement nii am na keneen ku dugg ci dossier wu Ismaïla Sarr, muy Crystal Palace. Crystal Palace nag jamono yi la mu bëgg mooy jël international sénégalais bi di Ismaïla Sarr mu ñëw doxal fa foofu seen club ba, ndax dañoo bëgg a renforcer seen attaque ba nga xamante ne dafay dëgër këcc yi. Actuellement nag ki ñu ciblé mooy Ismaïla Sarr, wante jamono yi Leeds United moo nekk ci mbiri Ismaïla Sarr ba mi ngi ci avancé bu baax. Également tamit Manchester United bëgg na Ismaïla Sarr. Kon Ismaïla mën nañoo wax dina jóge ci club bi di Watford fileeg mercato bi di jeex. Kon mbokk yi, di leen indiloon di wax képp koy gan ci page bi te abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi, ndax lu ñu dugal rek nga bokk ca ñoo koy njëkk a gis. Jaa ngeen jëf.